Maam Cheikh Ibra Fall ci ndigalu Seexul Xadim, waaye nag kilifaam gu tedd ga woo na ko ne ko kat da ngay bokk ci ñi nga xamante ni bii dañuy dem ca guerre wa, muy loo xamante ni bii benn sànni ñaari picc la. Bëgg na ko, fas na ko ci xolam, waaye sañ ta dem, sañ ta wax te jotul ndigalu kilifaam. Ba kilifaam googu jox ko ndigal mu dem bokk ca ña nga xamante ni bii ñoo dem ca guerre boobu nga xam ne tey jii ñun bu ñu amee indépendance moom la. Tey jii 4 avril, bu ñu mënee toog di ko feete, ñu naan am nañu indépendance wala amuñu ko, xam nañu seen liggéey booba bu rëy booba moo may Sénégal loolu mu am keroog. Mu bokk ca ñooña. Ba ñu demee ca guerre ba tamit, histoire ba ya fa xew bëri na lool, waaye xam nañ ci mag ñi nga xam ni ñoom la àndaloon: sëñ Ibra Thioune Samba Naar, sëñ Modou Mbaye Issa, sëñ Modou Mbaye Issa ak ñi nga xam ne ñoo mel ni ñoom, ñoom la àndaloon. Ñu bokk benn contingent ak waajuru sëñ Amdi Touba Ndiaye, ñoom ñoo àndoon dem. Waaye ba ñu demee foofu ca guerre ba, am na yu fa xew, ay xew-xew yoo xamante ni bii kimtaani maam Cheikh feeñ na fa lu bëree bëree bëri, rawatina ci jëmmam jooju. Ndax wax nañ ni bi ñu nekkee ci guerre ba, moom tawat na fa tawat ju méttee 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 métti, joo xam ne dem na ba mujj tubaab bi mel ni da ko fee bëgg a jële. Ba am na yu ci xew yoo xamante ne bii bi mu ko fi bëggee jëlee, xam nga tubaab moom ni muy faagaale gale doy na waar. Defal nañ ko lu mel ni poison wala ñu war koo pikiir, waaye lu ci mën a xew, li ñu wax nag, li ci gën a siiw mooy poison la woon. Ndax fa mu tëdd ci lalu hôpital bi, maam Cheikh Ibra Fall moo ko fekk ne ko kaas boobu bu ko naan. Kaas boobu mu jël ko tuur ko. Ba ñu ñëwee fekk jàpp ne naan na kaas bi, waxtu wañ doon xaar ci mu dem, ba waxtu wa jotee ñëw fekk ko mu nekk ci tawatam. Am na ab ci hôpital bi ab madam buñ ne moom moo leen ni kii de buñ ko rey, waaye jox leen ma ko ma yóbbu ko sama kër ab diir, su ko defee man bu ma xëyee ma bàyyi ko ak sama waa kër. Nee nañ fa la nekk ba ni mu wéree dellusiwaat ci xeex bi. Waaye lu yéem it am na ci, ndax moom dañuy wax ni moom mooy borom ñaari bàmmeel yi, ndax foofu ca xeex ba ci feebar boobu la xubbiku ni jaan di xubbikoo. Nee na xubbiku googu wax nañ ni keroog bi mu amee ba deñ, ba mu xubbiku ba set wecc, xubbiku bi dañ koo indi fii Sénégal.
Auzu billah, bismillah, alhamdulillah, inna waliyallah, wala hawla wala quwwata illa billah, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee, ci ndigalu Sëriñ Jili Fall mu sëñ Moodu Abdoulaye Fall mu sëñ Abdoulaye Fall Ndar, jotaay bi bu leen ko gisee xam ni ci tournée boobu ñuy def di ko waajale tournée journée tirailleurs yi muy am diggante le 5 ak le 6. Yàlla dogal ren yoon wi ñu jël mooy jaar ci kër ñi ñu ci xam, nemmeeku seeni njaboot, waaye waxtaane mbooloo ma nga xam ne a Seexu Ibrahima Fall yebaloon na leen ci ndigalu Seexul Xadim. Ñu demoon fa liggéey fa liggéey bu am solo, te mooy mottali ndigal waaye mottali kólli rek ñaar ñu baax ñooñu joxe seeni bakkan. Te arab yi dañ ni aju al juud bi nafsi aqsa xaayatal juud, tabe ba tabe sa bakkan mooy li gën a sori ci tabe, foofu la tabe yem. Ñoom nag jëloon nañ seen bakkan tabee ko ngir yëkkati seeni ndigalu kilifa, yëkkati seeni raayi réew, waaye libéré aw askan, jeexal tamit aw xeet, ab guerre ci àdduna. Defoon nañ loolu. Loolu nag moo tax ñuy toppaatu seeni njeexit ba ñëw ci kër ku tedd kii ñu naan sëñ Modou Guèye Maam Mbaxar, muy kilifa gu mag. Tey ji Yàlla wërsëgal ñu ñu toog ak ay sëtam, toog ak ay doomam, ñëw ci njabootam. Loolu di taarix. Arab yi nee nañ man arraxa waliyan fa ka annama ahyaawu. Képp koo xam ne ni fekk nga nit ku màgg nga taarixal ko, waxtaanewaat ko, dafa mel ni indiwaat nga ko muy dund, nga defal ko mboolem xeeti teraanga yi. Tey jii nag ci la ñu ànd ci ndigalu Sëriñ Jiili Ak sunu baay bi di Sëriñ Gora Wade ak ñi ñu ko seqal, ñoo xam ne ñu ngi tasaaroo ci dëkk bi fu nekk, aw nit jaar fa ngir luy doxal liggéey bi. Ñu ñëw représenté fi ki nga xam ne moo jiite wàllu communication bi, muy sëñ Pape Seck, war a daral Sëriñ Ali ak sama wëlëre wi di sëñ Kundul. Xaw ma ne woon fii la féete, xaw ma ne woon moom it ci sët yi la bokk. Xam naa kon Yàlla gën na noo boole. Bu ko defee, Sëriñ Ali, dañu lay jox kàddu gi nga waxal ñu jëmmi waaju baax ji nga xam ne bokkoon na ci ñi jaayante woog ay al bayatul usma lañ koy tuddee, jaayante gu rëy ga, gu màgg ga. Nga jëlal ñu ay kàddu ci moom, waxal ñu taarixam, lan moo ko boole woon ci liggéey bu rëy bi, bi mu dellisee nan la taxawele ak dundam, lan mooy njabootam, ñu tënk ko. Bu ko defee ba ci agsi ci say sëtam tey ñu toog ci jotaay bi. Bismillah, asalaamualeykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa xayra xadimihi wa salama taslima. Barke borom Tuuba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñi ngi nuyu mbokk yépp, di leen ziyaara bu baax a baax, di nuyu ak a ndokkeel ak a ziyaar ak a ñaanal Cheikh Mouhamadoul Muntaqa al Khalifa, di ko ñaanal suñu borom yàgg fi lool, mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barkeb Seyxul Xaddim, ba li mu naa la liggéeyal maamam ñu yegg ci yëpp te ñu fekk ko. Di jaar ci Sëriñ Jili Fall mi nga xamante ni bii moo xalaat xalaat bii, di jaar ci buntam, di nuyu ak a ziar jàmbaar ji nga xam ni pàkk bii ñu toog tey waajuram moo ko rëddoon, di Cheikh Chérif Assane Fall, jox ko suñu maam ji nga xam ni tey jii moo waral jataay bi. Ñuy ziar sëñ Amdi Xadi bu baax a baax, di am mbégte lool. Mu mel ni tey kàddu gi bu yemoon ca paalin, njabootu Cheikh Chérif Assane gi ku ko ci defoon day doy sëkk. Cheikh yi mu yoroon it ku ko ci defoon day doy sëkk, ndax jëmmi borom pàkk bi amuloon kenn, gisuloon kenn, yaakaaruloon kenn ku dul maam Cheikh Ibrahima Fall, jaare ko ci buntub Cheikh Chérif Assane. Kon sëñ Maguette, ñu leen di ziar bu baax, di am mbégte lool, di wax ni jëmm jooju di sëriñ maam Modou Gueye maam Mbaxar, dañuy sant bu baax suñu mbokk yi nga xam ni ñooñu sas sasu réew yi, ànd ak tiit nag ci ñun, ndax koo xamante ni bii nee nañu bi ñuy gën a jamono yaakaar nañ ni ñun boobu bu fekkee fekke nañ ko tuuti la ci, wala boog dem na làqu na ñu soog a gën a jamono. Waaye ñi fi bàyyi tamit wax nañ ñu ci moom lu bëree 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 bëri bëri, waxtaane nañ ko saa su nekkit ba am na loo xam ne xëy na ñun buñ ca jàppee rek li ñu soxla dinañ ko mën a am. Ak njabootam nag ñoo teew nii, ñoom it ñoo ma yebal, suñu mag yi nga xamante ni bii nekkuñu fi ak ñi fi nekk, waaye tàmbalee ko ci ñaari leeram yi nga xam ni ñoo toog nii ci néeg bi ak seen càmmiñ la nga xam ni ma nga ca Gàmbi. Ñu leen di ñaanal suñu borom yàggal leen lool te ñu ànd ak wér. Mi soxna maam Sey Guèye mi nga xam ne mooy ab taawam, moom dinañu yegsee, bu ñu yegsee ci moom dinañ ci taxaw. Mu feeñ ci jamono 1929, feggoog rakkam ji di soxna mu ndaw. Seen càmmiñ li tamit di sëñ Aliou Guèye, mi ngi féete Gàmbi, di waajuru ngóor si toog. Ñu leen di ñaanal ñu yàgg fi lool te ñu ànd ak wér ci barkeb Seexul Xadim. Di wax ni moom nag mi ngi tuddoon Mame Modou Guèye, waajuram wu góor tudd Serigne Mar Guèye. Mi ngi feeñe jamono fii ci Cawaan. Boo génnee nii jëm Louga, romb tëggundu wi, yaa ngi fekke Cawaan ci kaw, fa la gënee jamono. Waajuram wu jigéen tamit moo doon soxna Faa Mbaxar Guèye. Faa Mbaxar moomu ci moom lañ ko doon dàkkantale, naan ko soxna Faa Mbaxar. Mu doonoon koo xamante ni biit taalibe maam Cheikh Ibra Fall la. Buntam doonoon Cheikh Chérif Assane. Mu jeexoon tàkk ci moom, léppam doon moom, njabootam gépp mu jël ko jébbal ko maam Cheikh Ibra Fall. Bokk ci ñi nga xamante ne bi ni nga ko waxee léegi, bayxatul xusna boobu ba mu amee, bokk na ci ñi nga xam ne dañoo jaayante. Waaye dafa jaayante ak jaayante moom da koo boole ak ndigal. Ndigal lim ko booleel mooy jaayante na ngir dem xeexali Maam Cheikh Ibra Fall ci ndigalu Seexul Xadim, waaye nag kilifaam gu tedd ga woo na ko ne ko kat da ngay bokk ci ñi nga xamante ni bii dañuy dem ca guerre wa. Muy loo xamante ni bii benn sànni ñaari picc la. Bëgg na ko, fas na ko ci xolam, waaye sañ ta dem, sañ ta wax te jotul ndigalu kilifaam. Ba kilifaam googu jox ko ndigal mu dem bokk ca ña nga xamante ni bii ñoo dem ca guerre boobu nga xam ne tey jii ñun bu ñu amee indépendance moom la. Tey jii 4 avril, bu ñu mënee toog di ko feete, ñu naan am nañu indépendance wala amuñu ko, xam nañu seen liggéey booba bu rëy booba moo may Sénégal loolu mu am keroog. Mu bokk ca ñooña. Ba ñu demee ca guerre ba tamit, histoire ba ya fa xew bëri na lool, waaye xam nañ ci mag ñi nga xam ni ñoom la àndaloon: sëñ Ibra Thioune Samba Naar, sëñ Modou Mbaye Issa, sëñ Modou Mbaye Issa ak ñi nga xam ne ñoo mel ni ñoom, ñoom la àndaloon, ñu bokk benn contingent ak waajuru sëñ Amdi Touba Ndiaye, ñoom ñoo àndoon dem. Waaye bi ñu demee foofu ca guerre ba, am na yu fa xew, ay xew-xew yoo xamante ni bii kéemtaani maam Cheikh feeñ na fa lu bëree bëree bëri, rawatina ci jëmmam jooju. Ndax wax nañ ni bi ñu nekkee ci guerre ba, moom tawat na fa tawat ju méttee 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 métti, joo xam ne dem na ba mujj tubaab bi mel ni da ko fee bëgg a jële. Ba am na yu ci xew yoo xamante ni bii bi mu ko fi bëggee jëlee, xam nga tubaab moom ni muy faagaale gale doy na waar. Defal nañ ko lu mel ni poison wala ñu war koo pikiir, waaye lu ci mën a xew, li ñu wax nag, li ci gën a siiw mooy poison la woon. Ndax fa mu tëdd ci lalu hôpital bi, maam Cheikh Ibra Fall moo ko fekk ne ko kaas boobu bu ko naan. Kaas boobu mu jël ko tuur ko. Ba ñu ñëwee fekk jàpp ni naan na kaas bi, waxtu wañ doon xaar ci mu dem, ba waxtu wa jotee ñëw fekk ko mu nekk ci tawatam. Am na ab ci hôpital bi ab madam buñ ne moom moo leen ni kii de buñ ko rey, waaye jox leen ma ko ma yóbbu ko sama kër ab diir, su ko defee man bu ma xëyee ma bàyyi ko ak sama waa kër. Nee nañ fa la nekk ba ni mu wéree dellusiwaat ci xeex bi. Waaye lu yéem it am na ci, ndax moom dañuy wax ni moom mooy borom ñaari bàmmeel yi, ndax foofu ca xeex ba ci feebar boobu la xubbiku ni jaan di xubbikoo. Nee na xubbiku googu wax nañ ni keroog bi mu amee ba deñ, ba mu xubbiku ba set wecc, xubbiku bi dañ koy indi fii Sénégal. Sëriñ bi jël ko, jullee ko, denc ko. Ba mu dellu see tamit ba dund li mu war a dund, ñu dencaat ko. Kon mooy borom ñaari bàmmeel yi. Kon loolu am na fa, xew na fa ci jëmmam. Ni ñu ko waxee léegi tamit, bi mu dellusee ci liggéey bi, nga xam ni ñëw na, ñibbisi nañu ci ndigal la ñu demoon, dellusi nañu toog fii nekk ci dëkk bi. Tubaab bi, xam nga ni tirailleurs yi fi ne ñi demoon guerre ñëpp seeni sët ñi ngi fayee ko seen pension. Moom pension boobu wax nañ ni keroog ba mu ñëwee, ab jips moo ñëw, ay soldat nekk ci. Bi ñu ñëwee ñu gaari fii ci buntu kër gi, wàcc, ñoo fekk ko ci pilaan bi mu toog. Ñu xamal ko ni ko France kat ñoom ñi nga xam ne ñoo demoon ci guerre ba am na loo xam ne dafa warante ak ñoom, muy alal joo xam ne daf leen ko war a fay. Jël kayit yi jox ko ngir mu signé, su ko defee ñu jox ko xaalisam, buñ ko joxee fa bu weeru dee wu nekk muy fay ko pension am. Nee bi mag ñi suñu waajur yi nee nañ bi keroog bi ñu ko ko joxee kër gi ñëpp tiit, ndax dafa binj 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 fuddatu, daal ne ah ñetti yoon, daal di jóg jël lu ngaska wala mu jël ngaska, gas ba mu xóot, gaa yaa ngi taxaw, mu def ci biir xotti, jël lampe pétrole bi sotti taal. Tubaab yi tiit, mu ni leen ku fi ñëw naan dañ may fay dërëm ci lu ma liggéeyal tubaab bi ma nangam taan dama ba may dem damaa demul tubaab, man Cheikh Ra ba yebaloon sama pay, Cheikh Ra ko yor waaye tubaab yorul sama pay. Nga xam ne loolu li loolu laa leen di tooñee léeg-léeg sax naan leen heure bi waroon naa fekk bu ñu xëyee may dem di leen rangal trésor, di lijjanti xaalis bi, di xool du ma koy doxalee. Nga xam ni kon moom pas-pasam yeggoon na foofu. Ak njabootam tamit ñëpp da leen a jébbaloon maam Cheikh Ibra Fall, denc ci woon kenn, ndax Yàlla wërsëgale ngoon ci ñi nga xam ay doom yu góor, sëñ Aliou Guèye mi ñu wax léegi mu nekk Gambie, Yàlla na fi gën a yàgg te ànd ak wér, ak ku ñuy wax Serigne Mouhamadou Moustapha Guèye ak Serigne Cheikh Guèye. Serigne Cheikh Guèye moom fii la nelawee ci kër gi, waaye sëñ Moustapha Guèye mi it moom da koy jébbaloon sëñ Cheikh Fall Baye góor, ci daaraam la nekkoon. Nee nañ sëñ Moussa, sëñ Mouhamadou Moustapha, sëñ Modou Moustapha Guèye, naa sëñ Modou Moustapha Fall sax lañ ko tuddee, mu nekk ci sëñ Cheikh Fall Baye góor. Ba mu fa nekkee, Yàlla dogal ci daara ja am lu ko fa gaar, muy ndox suuf lu ko laal. Wax nañ ni sax ni keroog sëñ Cheikh Fall Baye góor ba mu yëgee ni ndox suuf laal na ko, ñu yéex ko koo wax. Keroog kay nga xam ne moo fa nekkoon di jëwriñ dal na ci kawam dal gu metti.
Waaye nee nañu keroog ba ñu ñëwee, ndaw li ñëw fii ci kër gi yëgal ko loolu, nee nañu binj boobu muy binj la binj ñetti yoon. Suñu maam ju jigéen soxna Oumy Gueye nekkoon ci wetam di jàmbaar, nga xam ni moom it am na lu xew ci diggante ba ak moom ci demam. Bi mu ko nee ndijaay lu xew, mu ne ko ah, xandoor bu wàccee ci bu demee ci waar wàcc na. Ñu ne fekk na jug na solo na ba noppi ni mag ñi daan solo, daan ni ma dem te ñëw. Ñu ne ko mun leen Moustapha kat suñu borom def na ci moom li gën. Xam ni wax nañ ni daara jooju damaa xamatul jën daara la, waaye bañ ci at mooma bañ fa jógee ci la sëñ Cheikh Fall Baye góor soppi daara jooju yóbbu ko feneen. Bi mu yegsee sax am na ñeewante lool ci moom, ba mag ñi nga xam ne ñoom la yónni ci moom ñu yëgal si ko, daf leen a tànn. Nga xam ne loolu it kii na ci moom. Soo doomu yu jigéen ñi tamit ràññee nañ ci suñu waajur yi nekk ci biir, moom it ñu koy ñaanal mu gën a yàgg lool te ànd ak wér, muy soxna maam Seynabou Ndiaye. Moom Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko léewu tudd ko en 1929, moo ko tuddeel boppam tamit soxna Seynabou Ndiaye, ci loo xamante ni bii ñoom xalaatuñ loolu. Toog naan sëñ bi diw laa bëggoon tudde wala nangam, maam Cheikh moo ko leewu tudde ko soxna maam Seynabou Ndiaye. Moom bokk na ci ay doomam, mi ngi nekk nii ci biir, ñu ko ñaanal mu gën fee yàgg lool te ànd ak wér, ak rakkam ji mu dendal di suñu waajuru jigéen di soxna Guèye ak soxna Assou Guèye. Soxna Assou Guèye jiitu na moom it, yàlla na ko yàlla dolli leer. Soxna Ami Guèye tamit doonoon bokkoon ci njabootam bu jigéen. Soxna Ami Guèye moomu mooy waajuru Serigne Njambi Jug mi nga xam ni keroog ba ñuy leeral ginnaawam liggéey boobu yow yaa ko jiite woon. Kon moom it noonu la demee ci liggéey bi. Waaye ni ñu ko waxee léegi rek, soxna Ummi moomu doonoon soxnaam. Wax nañ ni Mame Modou Guèye keroog bi mu fiy jógee, nga xam ne doonoon na ku yéeme. Lu jiitu muy dem daa xëy am lu mu santaane ci kër gi, baleelu kër gi ba mu yegg, roorlu ndaa yi lépp, tani leen nag gan gu fi ñëw na ngeen ko teral.
Wax loolu sax.
Moom Mame Modou Guèye. Waaye xamal leen it ni ngan gi fii ma jëm, ngan nga Oumy Guèye mii da koy fekk. Nga xam ni suñu yaay ji wax nañ ni keroog moom fii la jógee, ndaw ñu moom lañ jabal. Man moom lañ jabal ndax fii boobu sama baay mi ngi fi ñëw Grand Thiès ci kër ga. Bi soxna si wàccee moom lañ jabal, dafa dawee Thiès fii Kawsara ba Grand Thiès. Am na ñu koy tooñ ci kër ga ne ba mu ñaan ndijaay yaay dem na, ndijaay yaay dem na. Nga xam ne ñoom ñaar la ñu boole benn bisum ñaan. Nga xam ne kon loolu amaat na ci diggante bi. Ni ñu ko waxee léegi tamit, mu doonoon koo xam ne kon léppam Cheikh Chérif Assane la. Ndax ni ñu ko waxee léegi ba soldaar si taxawee war a dem liggéey li Serigne Touba, moom ci la jaayante. Waaye nag ndigal li mi ngi ko joxe jote ci Cheikh Chérif Assane. Nga xam ni fii moo taxaw ci ak tànkam bu tedd boobu, rëdd ko ba mu mat. Sëñ Moussa Fall, bis damaa ànd ak sëñ Saliou Touré. Maa ngi nuyu sëñ Cheikh Ahmadou Bamba Touré bu baax a baax te di ko ziar. Bi ma ànd ak sëñ Saliou Touré ñun nuyu ak Baye Papa Dioum, Baye Sawalo ak sëñ Abib Mbodj, damaa xamatul ma nga woon ca jotaay wala déet. Waaye biñ ko nuyoo ba Baye Papa Dioum ni ko kii de doomi Maam Sey Guèye la. Mu ni ko Maam Sey Guèye man, ma ni ko mii, mu laaj ma jëmm ji Fama Guèye lu ngeen bokk? Ma ni ko mooy saab jigéen. Mun ma laa ilaha illallah, yore du ma la wax lu ñu bokk, waaye daf maa bokk. Bokk daal la ma def lu yàgg daan may bàyyi. Nga xam ni kon na maam ji meloon ci maam Cheikh Ibra, meloon ko ci kër gi, loolu kon am na lu mu juraat. Noonu it ci la njaboot gi yëpp mel. Xam naa daal ci tënk, ni ma ko waxee léegi rek ci njalbeen, du ñu mën a sori. Xanaa bu fekkee am na ay laaj yoo xam ne dañ ci mën a tontu, waaye li ñu mënoon résumé daal ci dundam nga xam ni xam nañ ko ci moom daal, loolu ci la. Niñ ko waxee woon léegi nag, njaboot gi nga xam ne ñoo toog kii ci suñu càmmoñ mooy sëriñ Kundul, Mouhamadou Kundul, ñu gën ko min Mor Dior Kundul, ñu gën ko min ci Pape Kundul. Moom mooy suñu mag, waajur yi mooy waajuram, ñu bokk ak moom lépp. Soxna si toog di soxna Fama Gueye, moom it di doom ci soxna si, soxna Yandi Kundul mii ñu koy sant bu baax, ndax wax dëgg fa yàlla ci suba wala biig rek maa ngi koy tooñ naan ko yow de xam naa buñ jógee ci moom ab wàllu communication ci laa lay jëmal. Moom la sëñ bi jokkool, mu am ci taxawaay yu ama am solo, feggoog suñu soxna yi toog, soxna Mati bi nga xam ne aawala ci kër gi, ak soxna Kiné Dia ak soxna Ami Thiam. Waaye ñoom nag ñoo fi nekkal ñi nga xam ne nekkuñu fi, ndax soxna Ndeye Gueye ak soxna Maguette Dieng léegi rek bi ngeen di yegsi ci la ñuy jokkoo ak ñoom téléphone. Soxna Oumy Gueye tamit ma nga ca Dakar ak soxna Awa Thiam, Fat Thiam, ñoom ñëpp di njaboot di ay sët.
Waaye ñi ak soxna ak Serigne Thierno Waaj, moom it nekk ca bitim réew, mooy borom këru soxna si. Jëmm ji tamit di maam góor, moom la ñu tuddee maam. Waaw, sëñ moom lañ tuddee maam Modou. Sëñ Cheikh Mbacke mi tamit di jàmbaari sëñ Assane Kane Nasru, moom it ci sët yi la. Waaye nag taaw bi tekk nii nga xam ne tey jii mooy Serigne Abdou Ndiaye.
Sëñ Abdou Ndiaye, waaw.
Moom mooy jël suñu mag ji. Moo nekk ci kër gi tamit. Ñun ñëpp mu uuf ñu, yor ñu, ànd ak ñun. Xam naa daa mënewul wax. Waaye yaakaar naa ni buñ ko joxoon kàddu gi, moom dinañu mën a wax ci ñoom lu bëree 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 bëri bëri. Waaw, ñu koy ziare bu baax a baax. Naa ak du ñu mën a tudd ñëpp, waaye daal di santaat bu baax a baax rek ñii ñoo fi teew. Teewal fi njaboot gi yëpp rek. Ñi des ñëpp am na ñeneen ñu sët yu góor ak yenn ñëpp, waaye daal di santaat sëñ Jili bu baax a baax, wala ñu bàyyi ba kàddu gi ñëwaat rek.
Waaw.
Waa kay.
Ah, jërëjëf.
Waaw, ci biir kilifa yi ñu doon wax, nga xam ne ñooy sët yi, xalifa bi mooy Serigne Modou Gueye.
Sëñ Modou Gueye.
Waaw, moom mi ngi Mboro moom it.
Mi ngi Mboro, waaw.
Nga xam ne tey ñun ñii ñëpp moo nekk suñu bopp. Waaye nag doon jëmm joo xam ni oyofam ak mbaaxam ak ndimbalam tax na fi ne lu ñu wax rek moom daal lenn rek lay bañ. Ku juum. Fexe leen daal bu leen juum. Waaye lu ngeen def maa leen ko defloo, lu ngeen wax maa leen ko waxloo. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Bismillah.
Jërëjëf, am na solo sëñ Ali. Jotaay bi de wax dëgg Yàlla riis na lool. Xam naa ni beneen yoon moom bu ñu sëñ Jili joxee ndigal day am yoo xam ne dañ koy yóbbu ca waxukaay gi rek gën ko yaatal. Sëriñ Baye Gora moom it ñu sant ko bu baax, ndax lii lépp bu leen ko gisee muy dox nii moom la sëñ Jili teg ci kanam, mu ànd ko sëñ Pape Seck. Waaye lii dafa am solo, liggéeyu sunu borom nee na laa yu diihu inna laa laa yu diihu ajral muhsinin. Waaw, Yàlla moom nee na ku rafetal ba pare mën ngaa tëdd ay at yu bari, waaye nag sag feeñ du ma ko nëbb mukk, la nga rafetaloon tamit du ma ko sànk mukk. Loolu mooy waral ngeen gis yenn saa yi loo xam ni kenn xalaatu ko woon, nit jóg rek ni naa ko àndaat ak famille yëpp, ñu yëkkatiwaat ko ba wane jàmbaar yooyu. Fii ñu jógee léegi dañu noo xamal ni waa Ndiassane ni na ngeen fexee dem ba ca France. Mu ngi koy wax sëñ Jili, na nga wut délégation boo xam ne dañuy dem ba France ba wax ñu turu musée yi nga xam ne mag ñi ak grade ya ñu amoon ak seeni photo yeeg seen archives yi yëpp tubaab yi ñu ngi ko bind. Bu ko defee loolu yaakaar naa ni mbooloo mi jóg lu ñu umpule woon ci sunu maam yi rek bëgg nañ koo gëstu. Sëñ Jili tamit bokk na ci yitteem mooy tabaxal leen fii ab musée boo xam ne da koy ànd ak état, ñu def fa seeni document yëpp. Ku defeti recherche dem foofu xam sa maam lan la, fan la, lan moo doon garaatam, lan moo doon liggéeyam, nan la nan dundam, nga xam ci lu baree baree bari. Bu ko defee mi ngi leen ci woo. Loolu bàyyi góor buy tëj dina ci gën a ñëw. Dégg nañ, xanaa kàddu gu mujj gi rek laay joxe, nga sant sëñ bi te di leen di wax ni mi ngi ko bëgg a ànd ak famille bi tamit. Sëñ Pape, sëñ Jili dafa bëgg famille yëpp, koo xam ne nii sa maam demoon nga, nga ñëw ànd ak moom journée yooyu, xam ne nii ñun ñëpp ñoo ko bokk. Daanaka moom dafa doon ku nekk ci bopp bi rek, waaye ñun ñii la ko ca war rek moo ñu ci war, di ko ci war rek. Ñun ñii laajoon na, jaadu woon na tey kenn ku nekk ni man maay taxawal bis boobu. Bu ñu amee nag jàmbaar ju taxaw di ko taxawoo nii, ñun ñi tamit ñu ñëw topp ci ginnaawam, parce que yéen a dooleel, ndax région yëpp woon na leen ci, rawatina Thiès gii mu ko bëgg a war a defee nag. Kon ñoom dañoo war a fekk ñu dalal gan yi, teeru leen, gunge leen. Mi ngi leen ciy woo. Bu ko defee dama lay jox sa kàddu gu, ndax fi mu ne bu ñu jógee fii rajo la ñu jëm, Best FM. Fa la ñu jotaay bii tey lañ war a gën a yaatal, maanaam ak wàccaayu bis bi nekk ci 22 heures ba 0 heure. Xam naa ku ko déglu boo ca mënee woote tamit nga woote ci kanam tuuti. Bu ko defee nga jël kàddu yi ngay tëje, wala bu fekkee Pape mën naa wax ci mbooloo, ah, boo mënee wax baax na. Day gën a baax. Waaw, day gën a baax. Bu ko defee Pape soo mënee wax mu doon ñaar ñu wax ci kër gi, day gën a am solo. Bu ko defee bismillah.
Waaw.
Waaw kay, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci xalaat bu rafet bii ngeen am. Di ziar sëñ Jili, di ko nuyu, di ko ñaanal Yàlla. Liggéey bii muy def ci kër maamam, Yàlla na Yàlla dëgëral ko, Yàlla na Yàlla kattanal ko ba mu àggale ko ci jàmm ak salaam, te Yàlla na Yàlla def lépp di ndam. Ñun nag ñi nga xam ne ñooy njabootu Modou Gueye Mbaxar, wax dëgg Yàlla lii ngeen def rëy na ci ñun.
Ñu ngi leen di sant, di ñaan Yàlla suñ borom bi mu fayal ñu leen. Di jaay Nabil Moustapha, barke Cheikhul Khadim. Ndax maam Modou Gueye moomu ñuy waxtaane, ay sëtam direct lañu. Waaye nag lenn dong la fi bàyyi, mooy nangoo jaamu Yàlla, amuk taalibe, sax ci yoon wi, nekk ci lu baax, moytu ak tooñ ak lu bon. Loolu daal la ñu bàyyeel ak doylu. Waaw, loolu daal mooy ndonu bi. Te ku ko mas a dégg rek, lenn sa xel du ci dem lu dul Cheikhul Khadim ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu dong moo doon itteem. Suñuy nopp ñi ngi ñuy nettali ni fii si ginnaaw néeg bi, façon gàtt bu nekk ngi fi woon, waaye mosu cee soxla dërëm. Lenn rek la ko doon doyee: fu sëñ bi masaana am gan wala ay mbokk jullit ñëw fi, ñu dugg jàpp si gàtt yi, lewetal, teral gan yi. Loolu nag macha Allah, loolu la toqantal ak njabootam ba tey nii looloo fi xew. Ale wax na lépp, dañ ci doon barkeelu rek, di ñaan Yàlla lii ñu tàmbali, Yàlla nañ ko àggale si jàmm ak salaam, te Yàlla nañ ci làq ngërëmal Cheikhul Khadim, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu leen di sant, di leen gërëm si turu famille bi yëpp. Vraiment sant nañ leen bu baax, kontaan nañ bu baax, macha Allah, jërëjëf.
Am na solo niñ ko tënkee nii moom. Yaakaar naa sëñ Jili tey jii bu ko gisee dina ci bëgg lool. Bu ko defee Baye Gora, ñu jox la nga yëkkati sa kàddu, ñu jox sëñ Ali mu toj ci turu famille bi, ñu daal di dellu. Bismillah.
Xam naa sëñ Moustapha Amdi Moustapha Sène, liggéey bi moom mat na, rafet na. Xam naa fi may kii rek mooy sant soxna Kundul mi, soxna Yande Kundul mi nga xam ni moom jataay bi jàpp naa ni moom mooy bunt bi, ndax sëñ bi fan yëpp mu ngi ciy jokkoo ak moom. Saa buy jokkoo ak moom day fekk ma toog, mbaa boo jokkoo ak moom ba pare, bu ma ñëwee dina ma ko wax. Kon jataay bi moom jataay bu sëñ bi bàyyi xel la. Ah, li taxoon bàyyi ko xel it, wax dëgg Yàlla, biñ ñëwee kii nañ ko fi, fekk nañ ko fi. Kon fi may kii rek mooy comme nii ngeen ko defee tey jii, ngeen jàpp ni comme ni ko sëñ Amdi Moustapha Sène ne waxee, bis bi yéen ak sëñ Jili yéen a ko bokk. Maam la ci am, ngeen am ci maam, moom sëñ Amdi Moustapha Sène mii mu am ci maam. Kon bis bi le 6 fii la sëñ Jili di départ ci këram. Convoi la ñuy doon, départ 9 heures la ñuy départ, jaar ci noonu, jaar penc ba, jaar tëli kër Seex bi, dem ba rond-point Ngent. Bu ko defee ñu newoon ci oto yëpp wàcc, ñu ànd ak kenn police, ñu escorté ko, ñu egg ca promenade ba. Kon le 6 boobu it ñu ngi leen di ñaan ngeen teew ci kër sëñ Jili. Bu ko defee nu àndandoo ko, bu ko defee nu àndandoo ko ba yegg ca bis ba. Kon sëñ Amdi Moustapha, ma delloo la kàddu gi.
Ok, jërëjëf Serigne Moustapha. Di santaat bu baax rek ci turu kilifa yi. Waaye nag cant gi suñu mag ji joxal na ko léegi.
Waaw, sëñ Papa.
Kon kaddu gu mag gi, gu mujj gi moom woote lay doon. Ci turu suñu waajur yi di soxna maam Seynabou Gueye ak ci turu Serigne Aliou Gueye ak soxna maam Seynabou Gueye ak soxna Gueye mu ndaw ak suñu mag yëpp la ñuy woo, jaar ko ci turu Modou Gueye mi nga xam ne moom la ñu wax léegi, soxna Ndeye Gueye, soxna Maguette Dieng. Di woo mboolem koo xamante ni bii mbokk nga ci néegu ndey wala ci néegu baay. Di woo it mboolem koo xamante ni bii soppe nga, xarit nga, mbokkum taalibe nga ci bis bi nga xamante ni bii kat ñun day bis bu rëy ci ñun, di bis bu màgg ci ñun, di bis bu tedd ci ñun. Serigne Djily Fall di ko amal fii fi Thiès le 5 ak le 6. Di ci woyit suñu mbokki taalibe yëpp, di ko jaar ci Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré, ndax barki démb rek sëñ Jili mi ngi ma naan ñëw na fa bi muy nekk Xelkom ci Husnu Maab, ma ngi fa nekkandoon ak Serigne Abo mu Serigne Saliou Touré. Kon ñi ngi woo ñëpp, di woo mboolem njabootu Serigne Saliou Touré ci Thiès gii, muy daayira, muy mbokkum taalibe. Ñi ngi leen di woo suñu woo ak bopp, suñu mbokki taalibe yëpp ci bis boobu. Ñun ñëpp ñu maase daje ca ànd ci bis bi, le 5 bi ak le 6 bi. Bàyyiwuñu kenn nag, mboolem mbokk nag fu mu nekk Sénégal rek, na nga xam ni soxna Mame Seye Gueye woo na la ci bisub Maamam ju tedd ji. Du ma ne bisub waajuram, ndax bis bi bisub maam Cheikh Fall la, ndax lépp moo ko waral. Ndax ñoom ba ñu bëggee dem, bu joxewul woon ndigal, jël ña mu jël, ndax dégg naa ne am na ñoo xam ne sax teg nañ leen ci balance, matuñu, ñu wëlbatiku ñu leen teg leen, ñu yéegaat ñu mat. Kon bisub maam Cheikh Fall gii daal, soxna maam Sey Guèye ak i rakkam ak i doomam ak i sëtam, woo nañ ci mboolem mbokk, woo nañ ci mboolem soppe, le 5, le 6, incha Allah. Cheikh Amdi Moustapha, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Benn kàddu rek laay wax. Li ma yéem ci seen biir mooy bi ñu ñëwee, ñoom ñëpp daanaka ay góor yàlla lañ, garaatu góor yàlla lañ indiwaale. Bu ñu jógee ci xare yi, koo ci jàngat dund bi rek xam ni kii moom suur na àdduna, jeex na ci yàlla tàkk. Loolu nag mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Foo ko féetal, bu la gërëmee rek nga doon góoru yàlla gu set wicc. Yàlla na yàlla fayal nu leen. Yàlla na yàlla def ñu jaar seeni tànk, seen personnalité yu rëy yooyu ñu amoon ba kenn taxawul ci seen kanam. Yàlla nañ ñu ca donn lu bare bare bare, ndax loolu mooy sunu ndono ci ñoom, mooy am teggin, am yar, am xam-xam, waaye doon nit koo xam ne ni ku sàmm ngay doon, ku am personnalité ngay doon, doon dund du dund dund bu baax. Loolu yàlla nañu ko yàlla donnale ci ñoom, ndax loolu mooy sunu alal ci ñoom. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Yaqin, ñu ngi lay sant ci taxawaay bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dalay sopp soppi law alaw la ilaha illallah Fall Muhammadu Rasulullah. Alaw la ilaha illallah Fall li du neen yàlla la. Alaw la ilaha illallah Fall Muhammadu Rasulullah. Billahi na leen wóor ni Bamba waaja dalay sopp soppi laaw ni woon naa leen Sëriñ Tuuba waaja dalay sopp soppi laaw. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin. Barke Borom Tuuba.